Yëpp taamu tey ji ngir rek daal di màggal fa nga xamante ni moom moo di guddub yonent bi. Ginnaaw ba ñu gisee nag ñaari nataal yi nuñ ko defee, xalif général des Tidianes ak bu kon Medina Baye boobee nga xamante ni ginnaaw ba ñu ko rek daal di dàqee kon ca kon Tiwaawoon, fi mu nekk nii ne ku ne nañ ko màggalee sa kër. Fidèle yu bëri daal ña nga wutali tey ji foofee ca Medina Baye, Aïcha.
Suñ si daanelee, ñu dem xooli 24 heures chrono. Aïda, lu mu fasal?
La mu wax rek moom moo di Muhammad moom moo di ki gën, moom mooy ki ñu màggal, moo waral nag tey jii ci kaw suuf ñu ko ci rek daal di jëmmal ni ki nuñ ko rek daal di gisee fii ne ñu ne Serigne Sambay moom la mu wax rek mooy Ahmad et Muhammad. Loolu daan na ko fësal ci yenn xët yi mu daal di bind. Ñu gis fii nag Cheikhul Khadim la mu ca rek daal di wax, moom mi nga xamante ni nee na bokk na ci li gën a jëmmal ak ki nga xamante ni moom la ñu gën a rek daal di taataan la nga xamante ni moom moo di jàngaleem, ginnaaw ba ñu ko fësalee sax ci alxuraan. Loolu yi Cheikhul Khadim wax ko ci. Ñu gis nii nag ki nga xamante ni moom moo di Assane Ndiégène, moom itamit àdduna jëmle ci li nga xamante ni moom moo di héritage bi nga xamante ni moom la fi yonent bi rek daal di bàyyi. Waaye tam ñu gis ci suuf tuuti rek nga xamante ni Chérif Ahmad Ali Aydara moom itamit mi ngi fàttali li nga xamante ni jëm na ci ngëneel yi nga xamante ni moom moo di guddub gàmmu gi nga xamante ni moom la ñu nekk. Serigne Babacar Sy mi nga xamante ni nag ràññeeku na lool ci tarixa bi ak li nga xamante ni Cheikhu Tidiane def na ko ci, moom itam jëmmal nañ ko ci 24 heures bi nga xamante ni dellu siwaat na ci nu mu gën a yaatoo yaatu tarixa bi ana lan la ci def, rawatina ci guddi gàmmu gi, Aïcha.
Aïda, suñ si paree ñu dem xooli borom peru bët bu yaatu ba tey lan la observé si bésu gàmmu gi.
L'Observateur la mu rek daal di teg gëtam moom moo di gàmmu 2021 bi. Mu ne nag dugg nañ bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di mbootu yi nga xamante ni ñu ngi ko rek daal di ëmb ci biir jumaa ju mag jooje nga xamante ni Maodo bokk na ci ñi ko rek daal di taxawal. Loolee waral nag ñu ne immersion la ñu def, maanaam doxantu bu mag a mag daal di dugg ci dundu ko li nga xamante ni moom moo di Hausa ak fi nga xamante ni moom moo di Yoruba yi nga xamante ni dañ leen a dugal itam ci geneen pàcc ga foofee ca Medina Baye, foofee nga xamante ni itam waxtaa ko ni ki sànq dañ faa rek daal di jëmmal tey jii li nga xamante ni moom moo di guddik yonent bi, Aïcha.
Suñu paree, Aïda, ki dëkkee observé, dem xooli Walfadjri quotidien lu mu xëyee tey.
Walf Quotidien moom dafa rek daal di dikk ba tey ci gàmm gi, waaye beneen fànn, ndax njortu ne gis ngeen ko niki démb ñu ngi doon def cérémonie officielle ba foofee nga xamante ni moom moo di ca Medina Baye. Xalif général bu Medina Baye bi gis ngeen ko nii ak nataalam bi nam ca rek daal di fësee. Moom nag ñamu rek daal di addu jëmle ci seen nekkin jamono ji te mu rek daal di ëlëm xelu askan wi, moom moo di Sénégal jamono ji la mu jàpp ak politiciens yi ak nañ ci rek daal di doxalee. Fi mu nekk nii dafa yellu nag ñu daal di xoolaat seen toogaay, waaye tamit daal di fexe nañu mën a rek daal di jëmmalaatee génération bu bees boo xamante ni seen taxawaay day gën a dëgër ngir ñu mën a xam lan moo di càkkuteefu réew mi ak la nga xamante ni moom moo di question de l'heure yi, ngir ñu mën koo régler lépp ngir jëm nag ci mën a rek dànkaafu ñi nga xamante ni mooy woy politique yi ci jafe-jafe yi nga gis ni rek fan yi jugtee nañ ci, rawatina mu di violence yi. Loolee moo gën a fës démb ci kàddu ko kon ki nga xamante ni moom moo di xalif bi foofu ca diwaanu Medina Baye, Aïcha.
Suñu jógee Medina Baye dem xool source bi. Aïda, tey lan la xóotal?
Mu mel ni nag dafay rek daal di sëgg ginnaaw bi nga xamee ni sax li nga xamante ni moom la kon xalif bi wax jëmle ci wàllum politique beeg lépp lu ci aaju, ñu ngi ciy rek daal di fësal. Bu ñu gisee nag ci pàcc bu njëkk ba fii ci kaw ñu ne 17 kon le 17 bi li ko rek daal di plombé moom moo di ay tiraillement jëm nag ci li nga xamante ni moo di ñu nekk ca biir Yewwi Askan Wi. Candidat yi dafa mel ni daal déggoowuñu ca ndajeek ëngëmloo bi nga xamante ni dañ ko doon def rek ngir mën a xool ana nan la ñuy rek daal di wasaaroo jëm nag ci li nga xamante ni moom moo di dépôt wu liste yi. Fi mu nekk nii loolee pëccëxoo la mujjee rek daal di mujjee ni ki démb, ba tax nañu daal di natt ñu ne le 19 octobre la ñu fas yéenee rek daal di jàppaat muy beneen date bu bees, ñu fas yéenee rek daal di ndar képp li jëm nag ci dépôt liste yi. Mu nekk réunion boo xamante ni commission communale ak départementale yi nga xamante ni ñoom la ñu chargé woon investiture yi, ñoom ñoo ci rek kon nekkoon. Ci geneen wàll ñu ngi gis ni ci wàllum kon bataille ngir mairie bu Dakar, ñu ne les agents de santé ñi ngi ak Diouf Sarr. Ci weneen wàllu ga Massamba Thiané moom mu ngi daal di wax ni dina rek daal di jëmmal candidature am ca maire bu Thiamène.
Dañuy génn ci source bi, Aïda, jëli échelle yeeg ci kaw tribune bi xool lu mu fasal tey.
Li mu daal di fësal bokk na ci itam ci coalition présidentielle yi nga xamante ni ñu ngi ci eau trouble, maanaam ndox moo xamante ni taq na, salte na ba daanaka kenn mënu ko rek daal di jëfandikoo. Ñu ne alliés yi dañoo rek daal di daw wute li nga xamante ni moom moo di seen xaajaloo ak président kon Macky Sall. Gis ngeen ko nii ni ñu ko rek daal di wane. Ñu ne nag am na formation yu bees yi nga xamante ni ñu ngi ca Bennoo, te ñoom nag dinañ daal di toppandoo ñi féetee ca PS. Ñu ne nag ci geneen pàcc ga majorité bu parti yi ñoom nag la ñu rek daal di wax ni Moo di dañoo lànk kandaare daal di topp ci yenn ñàll yoo xamante ni APR daal di na koy xàll. Leader yu Bennoo yi nag ñoom ñu ngay daal di weccoo konte ci rapport yi nga xamante ni ñu ngi ko def ak li nga xamante ni moom moo di parti au pouvoir bi. Yenn nag ci ay poñ bokk na ci li nga xamante ni moom moo di frustration yi nga xamante ni am na. Lépp li ko waral moom moo di investiture yi nga xamante ni njottoon nañ te inam dina daal di indi ay jiixi jaaxal. Loolee waral kon ñu ne ndox mi daanaka am na lu ko rax, Aïcha.
Suñ ci paree dem xooli journal bi di Évidence.
Évidence moom la mu rek daal di wax moom moo jëmle ci li nga xamante ni moom moo di wàllum mairie yi. Gis nañ nag ca diwaanu Diourbel itam dàqante ba ma nga fa, waaye nag kenn ku ci nekk yaa ngi ca teg ca gët ba experts yi ñoom tamit wax nañu lañ ca rek daal di gis de bokk na ci kii di Moustapha Guèye. Waaye ci geneen wàll ga ñu ngi wax nag ci violence yi nga xamante ni moom moo amoon ca Ziguinchor. APR dafa mel ni ginnaaw ba ñenn ñi di wane seen jàppandal ki nga xamante ni moo di Doudou Ka, ñeneen ñi ci geneen wàll ga daanaka dañ koo dëddu wan ko ginnaaw, yëq nañ ko lu mel ni xeme moom DG bu AIBD bi nga xamante ni damu doon wax moo di rek kii di Ousmane Sonko moo ko fekk ca buntu këram attaqué ko. Loolee ñenn ñi daal di wax ni amu ci benn raison boo xamante ni valable na mu mën koo rek jëmmal ci ñooñee nga xamante ni ñoom la bokkeel Benno Bokk Yaakaar, Aïcha.
Suñu paree ca xeex la ñu dem xool Libération ñu mu libéré tey.
Li mu libéré tey bokk na ci muy trafic bu visa yeeg passeport diplomatique yi. Gis nañ ko ki nga xamante ni moom moo di ministre bu ñu dénk lépp lu jëm ci jokkalante gi ca biti réew, moom mi nga xamante ni àdduna ci li nga xamante ni moom moo di boobu lépp scandale. Waaye nag moom Aïssata Tall Sall daanaka génnam googee dafa daal di kon bett ñu bëri. Gis nañu nag ñu daal di gis ci xëtub Libération ñu ne des affaires très étranges débusquées. Loolu nag la ko waral moo di Aïssata Tall Sall dafa mel ni meloon ni ku sëgg muur ay bëtam ci li nga xamante ni moom moo di scandale bi nga xamante ni am na ñu ci daal di tudd yenn ci ay kon ñi nga xamante ni bokkee nañ ca Benno Bokk Yaakaar nekk ca pencum ndaw réew ma, dem nag ci kon enquête yi nga xamante ni jot nañ cee def ba daal di indi réquisition yi nga xamante ni daanaka mi ngi confirmer li nga xamante ni moom moo di boobu lépp kon trafic. Ñu gis nag ñu ne nag diplomate yoo xamante ni daanaka wala doonuñu ko ñu daal ci defar ay passeport yoo xamante ni daanaka gis nañ ci carte nationale d'identité bi lañ ko rek daal di valider ci ay fonds dossiers yoo xamante ni daanaka labaj na lool. Ñu gis ci nag dysfonctionnement yoo xamante ni am na ca ndax négligence boo xamante ni dafa rek sax dàkk te fës ci kanamu askan wi. Ñu wax nag ci geneen wàll ga nag ci beneen légende bu ñu rek fësal daanaka mi ngi nekk trafic bu vrai passeport diplomatique yoo xamante ni ñu ngi ko daal di délivrer ci ay base yoo xamante ni daanaka leer na nañ mu jëm ci faux document yoo xamante ni daanaka délivré nañ ko te amul benn vérification, Aïcha.
Mu ngi noonu Aïda, am na solo. Suñ ci paree dem xooli li di Critique yéen kay.
Critique ci mbir mu ni mel rek daal di sëgg mu ne silence on déshabille des honorables, maanaam daal ñi nga xamante ni ñoo nga doon rek daal di sàngoo seen maraanu kiiraay ñu ngi leen rek daal di futti ba ñu set wecc. La ko waral moom moo di rek trafic bi nga xamante ni daanaka dañ doon laam-laamee ndax ña nga caam nekkuñu ca. Boo leen gisee nag ci suuf nii ñu ko rek daal di fësal ñu ne Moustapha Niass dina rek daal di tàmbaliwaat li nga xamante ni moom moo di procédure bi nga xamante ni dafay dem ci ñu laal li mbalaanu kiiraay yooyu les député bokk na ci Biaye ak Sall mi nga xamante ni la ñu impliqué ci boobu lépp trafic passeport diplomatique. Assemblée nationale bi kon moom dina rek daal di jéem a topp la ñu rek daal di xaatim ci texte yi ngir rek daal di fexe daal ñu daal di valider lépp lu jëm ca liggéey ba ba ñu mën a rek daal di fexe yoon def liggéeyam ci boobu le scandale.
Suñu paree ci yoon dem xooli quotidien wu bés bi lu mu génnee tey.
Moom nag fu mu génn moo di finance des jeunes, la DER des illusions. Mu nekk nag ci budget bi nga xamante ni toll na ci 30 milliards ci suñuy koppal. Ñu ne nag lam ca rek daal di recevoir, maanaam lam ca jot toll na ci 2,5 milliards ci trésor bi ne. Loolee waral nag ñu daal ci gis nag xët bi lam ca rek daal di fësal moom moo di am na ay jafe-jafe yoo xamante ni faaw rek ñu daal di koy fexe daal nañu ko rek daal di jëmmalee. Waaye tam ca geneen wàllu jëm ci investiture yu ma tudd rek ni ki sànq ñu ne forte tension am na fi nga xamante ni moo di ca kër Khalifa Sall, Aïcha.
Suñ si paree Aïda nag bàyyi lépp luy politique ak ñoomin seen dem takk daal lay dugg ci biir terrain bi dem xool stade yéeni kay.
Dañuy ànd ak Mati Diagne ak ñoom jigéen ñi ni ñu sellee, ñoom yaa Seyda, ñu takk godaas yi dugg ci terrain bi, daal di wax ci Sadio Mané bi nga xamante ni daanaka moom la ñu gën a daal di gis xëtam ci xët bi sax, li nga xamante ni moom moo di image am gën cee rek daal di fës. Mu jëm nag ci centième, muy 100u but bi nga xamante ni am na ko ci Premier League bi nga xamante ni doomu Sénégal bi nga xamante ni fu mu toll rek daf ñuy sagal, moom def na ci ab taxawaayam, waral nag mu nekk ci top 3 bu histoire bi. Loolee nag daal di fës ci ëttu yéenekaay bi nga xamante ni moom moo di Stade Quotidien.
Yaakaar naa bii pa Aïda doo ñu ngemb nag, ngemb gi nañ ko bàyyeek suñu làmb, ñu dem xooli teelal la fësal.
Xanaa ma daani ngemb ki nga xamante ni mooy Lay Fall wala bokk ki nga xamante ni moom moo di Aliou Ba. Kon ñu daal di takk ngemb li, jël jaaj yi ak sengoor yi, daal di dugg ci sunu làmb. Foofee nga xamante ni lañ ca wax moom moo di physique bu dëgër këcc ak technique boo xamante ni daanaka kenn waru ko naatable, ak tactique boo xamante ni daanaka ku ci ne war nga cee daal di bàyyi sa xel. Loolee la ñu laaj ci diggante Boy Niang mi nga xamante ni daanaka ñu ngi daal di fësal ci mbind mi nu mu xonkee nii, mu ne un danger pour Tapha Tine, maanaam daal kii di Tapha Tine war na bàyyi xelam am déet, wala boo ko Balla war na bàyyi xelam am déet ci Boy Niang mi nga xamante ni daanaka mun nañu jàpp ni bokk na ki mën a indi surprise ci seen diggante. Loolu waral nag expert bii di Malick Thiandoum daal ci indi ay argument. Moom nag nee na mun na bañ a am nag danger, waaye mun na am ay mbóot yoo xamante ni dinañ ko ci rek daal di fësal. Kon Aïcha, fii la ñuy rek daal di lemaat bu baax suñuy ngemb, yóbbuwaat jaaj ak sengoor yi ñoom Aliou Bala dugaloon rek, ñu daal di ndar képp li nga xamante ni moom la yéene kaay xëyee tey.
say ngemb yow Macha.